Illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Cheikh bi, nga baal ma, fan yi gis nañ actualité bi nga xam ne moom moo marqué monde musulman yi, mooy ki nga xam ne ay ndaw lañ ñoo xam ne ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci France, benn tasumkaay xibaar caricature ki nga xam ne mooy sunu sang bu sell bi. Ginnaaw loolu tamit gis nañ ci président bi nga xam ne mooy président français bi, Macron, jot ci jibal ay kàddu yoo xam ne monde musulman bi yëpp ñaawlu nañ ko. Tey jii yéen ñi nga xam ne yéen ay doomu soxna, lan mooy si seen taxawaay?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla it beneen yoon ci li nga xam ne moom la Macron wax. Ñu ngi koy ñaawlu ñun jullit ñëpp, waaye moom wax yooyu ñuy wax ngir yaakaar ne mën nañoo ñaawal si yonent bi sallallahu alayhi wasallam dara, mënuñ ko. Ndax xam nga nit bu amee xel, yaa ngi xeex mbir moo xam ne heure boo xëyee gis ko muy yokk di jëm ca kanam. Képp ku am xel rek, bu gisee ne lii maa ngi koy xeete, mbiram mu ngi jëm ca kanam, yow boo war ngaa delluwaat ginnaaw. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn mënu koo gàkkal, te Yàlla moom moo ne: "Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun." Ñun Yàlla ñoo wàccee Alquran, waaye ñoo koy wattu, te Alquran moo ànd ak diine jooju. Ndax xam nga dem na bay wax ne diine ji dafa def nit ñi problème. Diine ji deful ñu problème. Diine kum def problème ko ñoom la def problème, ndax ñoom gëmuñ dara, gëmuñ benn diina. Ndax liñ gëm mooy na nit ñi dem nekk ci lu bon, o nit ñi ci ay mbiri góor jigéen, o nit ñi ci def leen lu duut Yàlla. Yow Yàlla lim la tere yëpp, yow sa arrangement la, yow jàmbi. Yàlla bu la teree sàngara, sàngara ku koy naan dana dem ba sidi tamit dagg mu dee, wala bu ko naanee sax taqali ko sagoom. Yàlla bu la aayee yàpp mbaam, yàpp mbaam xoo ku ko lekk ñee dana def 8 heures de temps sa biir bi te du rees. Lekk boo xam ne da nga ko lekk 8 heures de temps sa biir bi te du rees, loolu ban njëriñ la am? Te li jiitu woon wax nañ yonantu lu ëpp loolu, ndax waa Màkka yi toogoon nañ di xas yonantu, yonantu di wax naan: "Gis ngeen ni ma Yàlla setalee, ñoom mu zëmmam la ñuy wax, te man Muhammad laa tudd." Kon ñoom mënuñoo ñaawal dara si yonantu bi sallallahu alayhi wasallam, ndax yonantu mbiram dafa rafet. Te képp koo xam ne mas naa dal si yonantu, wax si yonantu mu warta wax, xala ko torox rek. Ndax Macron mii di toog fii di wax si lislaam dara, nañ ko jàppee ne xam ne seytaane buy dox la rek. Waaye yuriduna an yutfiu nurallahi bi afwahihim wa yaba Allahu illa an yutimma nurahu. Waaw, leer ak Yàlla kenn mënu koo fay, te leer ak yonantu bi sallallahu alayhi wasallam kaw rek la jëm. Seetal ba yonantu ootee ca Makka ba bis ni ki tey, diina jaa ngi dox. Bu fekkoon du dëgg, dem na bu yàgg. Ndax ñoom mën nañoo wax ne benn yonantu si koo xam ne si seytaane yi la bokk, ne yonantu la si ñoom, ndax mbiram dafa dem fenn. Ñoom rek ñoo ko topp ngir bëgg a gëmloo nit ñi seen yëf yooyu, ngi gëm loolu xaalis, ku ñàkk fayda topp leen, te amul benn njëriñ. Te loolu yëpp li ñuy oo nit ñi yëpp xalaku la rek ak toroxtaane. Te képp koo xam ne mu ngi wax si yonantu lu ñaaw, nañ xam ne kooku Yàlla na mut si moom jàmm. Ndax ana ñu ko fi jiitu woon? Firawna ba mu fi kii ak Moussa, mbir mbër woon na, amoon na doole, amoon na kàttan. Te yoon moom daan na wax mu ne: "Képp ku ma defal benn teraanga, xaaruma ëllëg yowmal qiyaama, waaye fii laa la koy fay, te am naa si ndigal ba si yonent bi sallallahu alayhi wasallam." Ndax dem na si xabru yonent bi sallallahu alayhi wasallam bis, benn waaye am mbokk mu feebar, mu ñëw si moom ne ko: "Dañoo bëgg nga ñaanal ñu, dañoo am mbokk bu feebar." Mu ne ko: "Gannaaw ñu ngi si xabru yonentu, nañ ko ñaanal." Docteur bi nga xam ne moo war a faj waa ji, ba mu tëddee nelaw si la gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne ko: "Diw, bul ko fajati, faj naa ko." Docteur bi ba mu xëyee, mu oolu waa ji, mu seetaat ko, fekkut benn feebar si yaramam. Te ñaan googu loolu Yàlla nga ko defee si barke imaam. Nga xam ne tey gis ngeen Amérique ni muy toll tey, moom moo ko ubbi. Waaw, moo ko ubbi, dem fa jëmbat fa diina, jëmbat fa tariqa, jëmbat fa faydu. Ndax am na ay Américains yoo xam ne bu njëkk li ñu xamoon seen poos yi yëpp fetal rek lañ ci daan def. Ndax nettali nañ benn Américain boo xam ne daf doon toog, génnee fii kurus, génnee fii kurus. Maa ngi dégg Cheikh Mahi Cissé di ko nettali, mu ne mu génnee fii kurus, génnee fii kurus, mu ne ko: "Lii lee yëpp lan la?" Mu ne ko: "Bu xam nga lu tax ma def lii?" Mu ne ko: "Bu njëkk suma poos yi yëpp fetal laa ko doon def, waaye gis nga loolu imaam dindi na ko léegi, kurus yi rek moo tax ma jël kurus yëpp def ko si." Léegi nag imaam moomu ba mu fii nekk gàmmu, képp ku mës a xiif it bu duwut gàmmu sax, jaam bu mës a soxla it si moom ngay ñëw.
Képp ku mës a am xaajo si moom ngay ñëw, képp ku jaaxle it si moom ngay ñëw, ndax moom jaami Yàlla yëpp la bëggoon. Te mën naa laa wax ne la imaam jikkoom mooy jikko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, si joxe, si mbaax, si bëgg jaami Yàlla yëpp, te xeebutoon benn jaami Yàlla. Gàmmu bu jotaan ku fi mësta ñëw rek daan na dund loolu fii, ak képp ku fi doon ñëw démb fii si kër gi nga ñëw fi tey rek da nga xam ne soppeeku mënta ñàkk nag, ndax mbir ak Yàlla loolu la. Waaw, mbir ak Yàlla loolu la. Waaye nag nit ku baaxoon la si jaam Yàlla yëpp. Bu duwut gàmmu, boo ñëwee fii da nga yaakaar ne xew fi am. Buñ lalaan lekk yi danañ ko lal guddaay boo xam ne mbooloo mu bëree teew. Dafa am benn waaye dafa mës a ñëw seet si imaam. Ba reer jotee ñi lal mbalaan mi mu gudd lool, mu gis xeet bu nekk mu ngi toog si bool bi di lekk. Dégg naa waa ji toor a yëngal boobu, mu ne dëgg-dëgg kii moo doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te daf daan joxe te ragalul ñàkk. Yonentu daan nañ wax ne yonentu daan na joxe te ragalul ñàkk, ndax màng daan na ñëw mu joxe màng gi ba mu jeex, te bu xëyee këram duñu am dépasse. Imaam nettali nañ ne camion ceeb ñëw na fi mu joxe ko ba mu jeex, keroog këram bañ xëyee dañoo jënd ceeb. Waaw, nga gis ne loolu yëpp tamit mbaax ak Yàlla la, ndax benn waay seet si na ko fekk muy maye. Waa ji ne xanaa lii man maa tax imaam di ko def. Gaa yi ne ko déedéet, fii bis boo fi ñëwee, bis bu set boo fi ñëwee nii lay mel. Te fu mu mënti dem si àddina bi it mooy joxe, bu nekkee Sénégal mooy joxe, bu génnee Sénégal it mooy joxe. Loolu nag mboot la goo xam ne man gis naa si benn bind bi mu bind, mu ne dafa mës a gént gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu solal ko mbaxana ne ko da nga nekk borom alal. Loolu moo tax kan naa ko gis loolu, loolu garantie la si garantie ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, da ngay joxe te doo ragal ñàkk. Imaam daal gàtt-gàtt gi mooy léppi mbaax, loolu imaam la. Waaye lépp loo xam ne du loolu rek, loolu du imaam. Waaw.
Ayca, sant nañ la, gërëm nañ la, waaye balaa ñoo jeexal waxtaan bi rek ñu bàyyi la nga sànni ay kàddu mbokk taalibe yi nga xamante ne dañuy ñëw ci yow, waaye aussi ñi nga xamante ne dañ la jox bopp. Tey jii boo amoon message booy jox ndaw yi, lan lay doon?
Waaw, li ñuy dénk ndaw yëpp mooy ñi teguwaat si yoon rek, jàppaat lislaam, ndax li Baay wax rek, tamassak bi azyaali nabi mutabian mazahibu wal muhdasaatu falala. Mu ne na ngeen jàpp si buum ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye li nga xam ne dañ koo sos, mu ne loolu yëpp déedéet, bokkut si. Kon nag képp koo xam ne ndaw la, na jéem a tegu si yoon, ndax lislaam solution la ñeel mboole mi nit ñëpp. Ndax ku jàpp si lislaam texe, waaye ku ko bañit kooku nekkul si dara. Ndax Yàlla wax nañu ne inna diina inda Allahi lislaama, diina daal fa Yàlla mooy lislaam. Mu wax feneen, mu wax ne wa man yabtaxi gayra lislaami diinan falan yuqbala minhu, ku tànn beneen diina bu du lislaam moom Yàlla nanguwut ko. Kon nag na ndaw yëpp jéem a góorgóorluwaat, jéem a jàngaat, am xam-xam muy lislaam, muy lépp loo xam ne waree fi lislaam la, ñi def ko ba mat. Ndax da ngay gis ne am na ñoo xam ne bokkuñ si diina, seen itte yëpp mooy génnee nit ñi seen diina yóbbu leen si leneen loo xam ne amul benn njëriñ. Ndax dafa am loo xam ne bu si nit jugee si lu baax jëm ci lu bon, xalaku rek. Ndax kon loolu nag na ko ndaw yëpp maytu, tey jéem a sellal, jéem a jubal. Képp kuy ut na ko ut si utin bu rafet. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na mu ne taqullaha wa ajmilu bi talab, na ngeen ragal Yàlla te rafetal utin bi. Ndax jaam bi, sàcc bi sax bu demee sàcc dafa yàkkam di sàcc rek, waaye bu muñee sax lim sàcc noonu wërsëgam dana ko fekk si anam bu gën a rafet. Te jaam bu nekk war naa rafetal digganteem ak Yàlla, rafetal digganteem ak mboole mi mbindee fi Yàlla yëpp tamit. Ndax xam nga rafetal digganteem mboole mbindee fi Yàlla yi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na wax mu ne mbindee fi Yàlla yi njabooti Yàlla lañ, ku ëpp si ñoom njëriñ moo gën fa Yàlla. Kon nag lépp luy nit di ut rek na ko ut si yoon te teg ko si yoon rek, te xam ne wërsëg moom si loxo Yàlla rek la nekk, nekkul si loxo kenn. Ndax Yàlla wax na yonent Yàlla Muusaa ne ko bu ragal nguur mukk, fekk suma nguur gi mu ngi fi, te suma nguur gi du dañ di fi nekk. Mu ne ko óolul wërsëg bi ma lay jox, fekk suma magasin yi mu ngi fi di fees, te suma magasin yi du dañ di fees mukk. Mu ne ko bul dañ di xeex ak seytaane, fekk ñu ngi xeex ak yow, te seytaane du dañ di xeex ak yow mukk. Mu ne ko bul óolu mukk, mu la dugalee aljana sax bul óolu, xamal ne Aadama duggoon na fa ma génnee ko. Mu ne ko bul tudd ay bu nit mukk, fekk ay bong si yow, te ay bu du dañ di nekk si yow mukk. Juróomi nag képp koo xam ne jullit la nekk ndaw war nga koo sàmm, te tudd bi ngay tudd ay bu nit warut. Ndax da ngay gis koo xam ne mu ngi bàyyi ay boom toog fii nii di wax si nit loo xam ne xamul si dara. Ndax ay bu moom nit ki sa ay bopp rek nga xam, waaye ay bi keneen moom dara leerul la si, da nga koo dégg rek wala nga njortu ko, ñaari rek moo si am. Kon nag képp kuy ut na ut utim bu rafet. Nit ki lu ko Yàlla jox kenn mënu koo xañ, waaye lu ko Yàlla joxut it kenn mënu koo jox. Yal na Yàlla xiir ñu si yoonu njub, Yàlla dimbale ñu ñëpp, Yàlla taxawuñu, Yàlla wattuñu, wattuñu si lislaam, wattuñu si gëm Yàlla.
Yàlla faj mboolem haajo yëpp si barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam, si barke Cheikh Tidiane, si barke Baye
Illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah.